دلال يغل لما والأولياء من لا يزال قوتي والخول يا خسي.
Bis bii nag bisub Sëriñ Fallilu la. Ku fi ñëw rek Sëriñ Fallu la fi indi. Waaye nag Sëriñ Fallu moom ñemewut bor daamuk fay. Sëriñ Fallu mi nga xam ne moo leen fi indi, yëkkati leen tamit seen jéego yi ak seen tànk yi ngeen jéego ba ñëw fii, yàlla na doon tànki ngërëm yu Cheikh Mamadou Fadal gërëm. Maa ngi leen di sant bu baax, di sant Sëriñ Maam Thierno mii nga xam ne moo yor télé bii, ak suñ rakk Sëriñ Thierno Mbàkke mii nga xam ne ca ñoom la nekk, ñu bokk liggéey bi. At mu jot tamit mu koy defee nii. Ñu yor rajo buñ naan nu mu tuddati Baye Thierno it i rajo, yàlla na ko Yàlla yokk. Bisub Sëñ Fallu bii tamit nii ngeen koy jàllalee ba àdduna bépp di ko dégg, Yàlla nañ leen dégge noona ci barkeb Cheikh Mamadou Fadal. Sëñ Thierno sama rakk la, sama xarita, ñoo bokk bàyyi. Fii bu ci suba moo fi jiitu, lu ma nekk mu nekk ci ak man. Kon nag Maam Thierno, boo demee na nga wax directeur na ko nanu ko téyel te jàppal ñu ko, te xam ne fii mu bokk day ci Serigne Touba, ñun day noppal nañu ci lépp. Sant nañ ko bu baax, ci ndigal rek lay wéy, ci lay dox. Kon nag bu Serigne Touba santaane liggéey ak jaamu Yàlla, mu ne ca loola, loola war naa dalum xel. Sant Mbàkke teewut a liggéey, sant Mbàkke teewut a def lu baax, sant Mbàkke du yaa ngeen jéggal ma niñ ko war a du pal ba lu la neex rek nga ne ca. Déedéet, sëñ bi liggéey ak jaamu Yàlla la santaane, te moom ci la nekk. Lu baax la bëgg, ci lay xëy, ci lay wàcc. Kon nag ñu ko waxal directeur bi ne ko daal fii nga xam ne fi la ne, sant nañ ko bu baax. Ñi ngi ñaan tamit Yàlla kaweel leen bu baax. Ni ñu dégg Sëñ Fallu ci bisam bii rek, ñu dégg ko télé bii ci barke Seexul Xadim. Di sant tamit suñ mbokk yii fi nekk ñëpp, nga sëñ ngañ baak jëwriñ ñi fi nekk yëpp, ak sama xarit yii nga xam ne nii ñu ko waxee rek, fu ma ne fu ne fekk nañ ma fa, fu ma ne rek fekk nañ ma fa. Dama naan leen nit ñi man jàpp gi du dara, xanaa mbiru suñu borom la loo xam ne dox na sama diggante ak ñoom. Waaye bu dee xaalis wala leneen, am na feneen fu ñu ko mën a amee fu bokkut ak fii. Waaye nag sama jëmm yu xeebu yi tax muy guddi muy bëccëg fu ma ne rek lu mu xat-xat dinañ bàyyi la ñuy def ñëw. Loola tamit maa ngi leen ci sant di leen gërëm. Sëñ Alaaji mee ngay wax dafa bañ ba daa yëkkati soxlaam ne ko sëñ Lamin laa la jébbal, laa la moom laa la féetaleel. Bu ma sa ne ma bu ma sañoon lu fi xew day ñëw jàpp ci liggéey bi ba mu jeex mu door a dem. Loolee nag ak cofee la ko jàpp mënu ko weesu, te yéen ñëpp noonu ngeen mel ci moom. Sëñ Ablaye Yaqin ñoo ngi lay siyaare baax, di siyaare mbokk yëpp, bàyyiwuñ kenn, di ñaan ci barkeb sëñ Fallu yàlla nañ ko yàgg a taxaw. Waaw, réew mi daal maam Thierno li ma ciy dénkaane man moom dama Yàlla dafa bind bis ba ñuy bind ko ragal dama cee judduwul. Man li ma ciy wax daal mooy képp ku fi yéene lu baax di nga ko am, ku fi yéene safaan dina këpp sa kaw. Loolu moom nañ na ci xel dal. Li ci des nag mooy ndaw ñi, ki Yàlla dimbale mooy ki yéene lu baax réew mi di ci dox. Waaye ki nga xam ne nag moo bëgg a fitnaal réew mi, bëgg a def leneen ak leneen, loola Sëñ Tuubaa dindi na ko fi ak Cheikh Mamadou Fadal mi du fi am. Nañ delloo si xel yi te tey. Man nag li may wax ci télé laa koy waxee, damay dimbale ki nga xam ne moo yor réew mi ak ña topp ci moom. Nañ delloo si seen xel, xam ne réew mi Sëñ Tuubaa nekk, ku fi bëgg a indi fitna, fitna ji sa kaw lay këpp. Man Lamine Mbacke maa wax loolu. Nañ ma woo léegi ma wuy ji. Dégg nga de, loolu leer na. Leneen la ca des, ndaw yi nañ delloo si seeni xel. Delloo si seeni xel mooy téye seen bopp, téye seenu njàmbur, nangoo liggéey te dem jaamu ji Yàlla. Lu waaye mën a def sa kaw rek lay këpp. Buñ xeex, buñ xuloo, buñ def dara, bàyyee Sëñ Tuubaa ak suñ borom. Sëñ Tuubaa ku jubóog Yàlla la, te mi ngi fii ne jàkk ci lépp. Liggéey, waaw, jeex na, jeex na, waxi Sëñ Tuubaa la. Kon nag jógu fi, mi ngi fi, nañ ko bàyyi xel te ànd ceeg dalum xel. Nañ téye seen bopp te dem liggéey, bu kenn xeex, bu kenn xuloo, bu kenn sànni doj, bu kenn yàqal kenn dara. Nañ na teg Sëñ Tuubaa yi lijjanti réew mi, Sëñ Tuubaa ko moom te mi ngi fi.